Juge bu deuxième cabinet daal di koy relancer waat, waaye ñi nga xam tey jii ñoom la nekkaloon sa kaso ba, dinañ leen daal di déglu ci mbir moomu.
Dafa am ñaar. Damay wax ci François Mancabou. Su ma paree, balaa ngay dem ci beneen sujet, nga may ma ma wax ci Abdou Nguer.
Très bien.
Parce que non, dama waxut ci moom, dama ne woon du ma ci wax. Mais de ay toog fi naan du ma ci wax, yabaate lay doon. Bàyyi ma wax ci la ma ci xalaat.
Allez-y.
Du dëgg. Xam naa ñoom moomoo moom ay professionnel lañ. Seen métier bii ñu bëgg yàq garaawul, waaye ñun ñi nga xamante ne du ñu dara, ñun mën na noo wax suñu xalaat, xalaatu sénégalais yi. Du dëgg. Su ma paree ci François Mancabou rek, balaa ngay dugg ci sujet, bàyyi ma wax kii ñetti yëf ak ñi ko def lii, te lijjantil ma ñen ñoo ko def lii, parce que xaw ma leen. François Mancabou dafa am reddition des comptes. Cour des comptes génnee rapport am. Du dëgg. Sénégalais yëpp di ko ŋawti ŋawtee, di ko gis ci kanam. Incha Allah dinaa wax sama avis ci par rapport ak ŋawti ŋawtee gi ko sénégalais yi di ŋawti ŋawtee. Mais mu am lu gën a important. Wala lu important moom it dafa war a am reddition des morts. Am reddition des victimes. Ñu génnee rapport. Rapportu xaw ma ban cellule moo koy def, cellule criminelle. Boo xamante ne xaw ma nu nu koy defee. Ne nangam ak nangam c'était des victimes. Heure nangam lañ leen jàpp, sàngam diw ak diw ñoo leen def nangam. Ordre diw ak diw def ko, rapport génne. Ñu càmbar ko comme ni ñu càmbaree rapportu Cour des comptes. Bu ñu paree ci loolu, ñu def rapport des morts. Yaa ngi may dégg?
Exactement.
Nangam ak nangam, diw ak diw ñoo leen rew, ñoo leen rey, bal sàngam lañ leen reyee, heure nangam lañ leen rey, nangam ak nangam moo taxoon ñu rey leen, diw ak diw ñoo joxe ordre yi. Yaa ngi may dégg? Diw ak diw ñoo joxe ordre yi. Bu ñu defee loolu, ñaar mooy am. Premièrement, dette la bu sénégalais yi, bu état bi amal ñi nga xamante ne ñoom ñoo di sénégalais yi, parce que kat ñi dee ñu ci gën a bari, li tax ñu dee moom mooy dañoo gis ne am na nguur guy màmm, am na nguur goo xamante ne ñu ngi def naka sudul noonu, ñu taxaw jàmmaarloog ñoom. Ña taxaw jàmmaarloog ñoom, parce que y a une très grande différence entre la révolution et la révolte. Une révolution, c'est ce qui vient après une révolte. Li sénégalais yi doon def, c'est la révolte. Le peuple s'est révolté. Maintenant, nguur gi fi nekkoon, lan la ñu war a def? Dañuy dellu ginnaaw, bàyyi nit ñi exprimer seen droit bi nga xamante ne constitution moo leen ko jox. Muy ban droit? Droit à la résistance. Bu ñu naree taxaw sa kanam, xañ la say doole, xañ la say droit, constitution moo ne mën nga résister. Am ñoo xamante ne seen droit à la résistance boobu, 2020, 2021, 2022, taxaw nañu ne dañ koy exprimer, nguur gi ne dee du fi amee. Léegi nag, du fi amee boobu, naka lañu ko doon manifester ñoom nguur gi? Ci lan? Mooy rey nit ñi, mooy dóor nit yi ay bal, mooy damm loxo nit ñi, mooy damm tànku nit ñi, mooy jël mille et quelques personnes tëj leen ci kaso bi. Léegi lii moom, premièrement, il faut que histoire bind ko ba nit ñi xam li fi xew. Lii kenn waratu ko fàtte ci àdduna, ci histoire u Sénégal. Li ñuy wax ne ñun dañoo am benn mental bi nga xamante ne ñun dañuy fàtte vite vite fait, ñuy jàll ci leneen. Mais lii waru cee bokk. Lii dafa war a mel ni comme bateau le Joola, martyrs yi ak victimes yi. On doit vraiment, je sais pas, même journée du tirailleur, journée des martyrs, dañu ko war a instaurer fii ci réew mi.
Bien sûr.
Parce que lii lu ñu war a jàngale la. Pour deux choses: pour ñi nga xam ne dañuy ñëw après ñun xam li xewoon, waaye pour keneen tamit bu mu ko ñemeeti def, parce que bu dee mbamb gi dem na, mbamb gi toppatu ci, toogatuñ ci média yi di ci waxtaan.
Parfois nga toog ci média yi di wax, nit ñi naan non, c'est l'heure de travailler, il faut arrêter ça. Non, non, bu ci nit ñi waxatul, bu ci nit ñi waxtaanatul, donc loolu dafay jox crédit ki nga xamante ne day ñëw après ne ko mun nga def lii, ndax boo ko defee dara du la ci fekk. Dañ koy ŋawti ŋawtee 2 jours, 2 jours wala un an wala di quelques mois wala 2 ans, pare ci dem seen yoon. Mais lii waruta naax saay. Li xew 2020, 2021, 2022, 2023 ci réew mi waruta naax saay. Les intellectuels nañu génn bind ci ay livres, chroniqueurs yi nañu def, je sais pas man, instant martyr dans les émissions, nit ñi di ko waxtaanee, parce que dafa bokk ci sunu taarix, dafa bokk ci sunu histoire. Li tax nag mu bokk ci mooy ñañu rey, lan moo taxoon ñu rey leen. Loolu moo tax mu gën cee bokk. Est-ce que dañ leen rey ndax seen bànneexu bakkan, wala lan moo tax exactement ñu rey ñu rey? Loolu moo ci ëpp importance. Li xale bi naan histoire dina ko bind, lii histoire da ko war a bind. Histoire François Mancabou, benn mbir moo ci ëpp solo. Mooy un état lâche boo xamante ne jàmmaarloo na ak benn doomu aadama, ne ak nu mu munti demee dinaa la lor.
Ak lu mën a jar aussi.
Ak lu mu mën a jar tamit dinaa la lor. Je vais user de tous les moyens possibles pour te détruire. Léegi nag li Ousmane Sonko waxoon Macky Sall ne ko man boo mu bëggee lor sa loxo dina takk deret. Waa ji ne ko par force man dinaa la lor waaye sama loxo du ci takk. Macky Sall di user ci ay stratégie, di ut ay stratège, di ut ay voies et moyens yoo xamante ne dinaa lor Ousmane Sonko waaye état du ci feeñ. Dinañu def suñu benn mbir ba pare yebal suñu plateau ñu ñuy wax ay waxi dof. Un procureur qui vient génn toog en 2022 jàkkaarloog ñun ne diw, un agent formé bi ñu ne la buuru xawma lanu mankaañi, François Mancabou bokkoon na ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk seen protocole wala ñoom ñoo di res seen sécurité ci communauté mankaañ bi. Bokk na ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo peut-être c'est des gens yoo xamante ne formé nañu leen. Ils ont été formés, jaar armée, jaar bango, def lépp, ñu doon liggéey ak Cheikh.
Cheikh Tidiane Gadio.
Cheikh Tidiane Gadio, ñu bëgg ñu wax ne kooku dafa ñëw di mbëkk miir yi wala di mbëkk affaire yi jàkka. Premièrement, manque de respect sax bi ñu am ñun envers nos personnes wala notre intelligence ñun. Loolu da nga ciy jàng loolu. Premièrement, ñii dañoo yaakaaroon ne ñun ay wala pardon ba tey Dañoo yaakaar ne ñun ay xar lañ wala ay bëy lañ wala ay golo.
Toxo toxo.
Ñoo xamante ne da ngay jàkkaarloo ñu di leen wax ay waxi dof. Ñu François 13 minutes mbëkk na miir yi, mbëkk na grille après. Mais imaginez niveau de bassesse bi nga xamante ne ñu ngi ko doon dund. Niveau de xawma lan, niveau malpropre bi nga xamante ne état baa ngi ko doon dund ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy incarné yooyu les institutions. Jël benn nit maintenant ci slaay bi lan la, juste parce que Ousmane Sonko warut yegg fi nga xamante ne moom la Yàlla bind na dina fa yegg. Léegi lépp loo xamante ne mën nañu koo def pour Ousmane du fa yegg, du fa yegg. François Mancabou, Didier Badji, Fulbert Sambou ak les autres ñi ñu xamul, ñi réer, ñi gàddaay, ñi ñu dàq seen liggéey, ñi ñu nangam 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 nangam. Juste qui avait décidé de détruire une personne. Mais saa waay, loolu lu ñu war a jàngat la, lu ñu war a taxaw def taxaw seetlu, mais lu ñu war a vraiment immortaliser ba nga xamante ne réew mi lii dafay des. Ça sera dans les livres, ça sera dans les journaux, ça sera partout. On doit même enseigner ces histoires à nos petits-fils wala à nos enfants qui sont dans les écoles. Dugal lii ci seen programme yi, ñuy jàng seen taarixu réew, xam ñi fi nekkoon lan lañ doon def, qu'est-ce qu'ils étaient capables de faire. Parce que dañuy nettali bataille de Ngolgol, dañuy nettali Thierno Souleymane Baal, dañuy nettali Maba Diakhou Ba, di ñuy nettali ñeneen ak ñeneen. Noonu la ñu war a jàngalee xale yi Macky Sall. Maintenant nag la justice, deuxième cabinet bii li ñu def sulliwaat bi le dossier, ñu ngi toog di leen seetaan nag ñun.
Yéen a wax ne séparation des pouvoirs, ne judiciaire, exécutif ak législatif. Ñun ñu ngi toog di leen seetaan. Affaire Fulbert Sambou bi, non, plutôt affaire François Mancabou bi, ñu ngi toog di leen seetaan nag, di xam fan ngeen di mujjee ak ñoom. Bëgg nañoo xam kan moo rey François mi, bëgg nañu xam ndax dañu koo rey, bëgg nañu xam kan moo ko doon torturer, ñan ñoo ko doon torturer, bëgg nañu xam kan moo nekkoon commanditaire, mais tamit bëgg nañoo xam ñan ñoo vraiment légaliser mbir mi ba nit ñi am fitu def ko. Parce que bu ñu leen maytoon fit, du ñu am fit bi. Bakkan ak ni mu sacré wee, nga mën a taxaw lor ko nii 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 ba pare mën a jàkkaarloog nit ñi di légalise loolu, di ko légaliser ci kanamu nit ñi. Bëgg nañoo xam. Yéen nag ñi nga xamante yéen a yor justice, ñu ngi ne jàkk suñuy bët jàkkaarloog yéen di leen seetaan. Jërëjëf.
Da nga ne moom balaa may jàll ci leneen. Am na